Boo koy def, da nga koy defal ñu ko jar ak ñoo xam ne tey jox nañ la gëdd. Da nga koy defal ñu la jox gëdd. Mais ñi fi nekk nii, boo bëggee dégg-dëgg, am na ñenn ñoo xam joxu kenn dëgg, joxu nit ñi dëgg, joxu nit ñi gëdd, joxu nit ñi gëdd. C'est ça le problème. Boo ko waxee nag, gars yi dañuy jël ci suuf woote: non booy, bàyyil mu sedd, non garaawul, parce que nanga man maa doxatul ci yooyu. Man damay protéger sama morom patriote yi ba pare protéger sama bopp. Des fois damay bëgg a tàllaay, barki Seydina Mohamed, am ci lu ma wax, Pam Ndongo dafay woo téléphone comme ku yore xale bu ndaw: allo Saloum, ah Saloum, ah Saloum nangam, ah Saloum yii, bul wax, noppil, mel na ko yor xale, parce que mi ngi may protéger. Keneen noonu, ay nit di ma woo téléphone: non, yemal fii, sama waa kër naa ma non, ñii jaruñ ko, bàyyil, parce que bu ba tey yaa ngi ciy rey sa bopp nii, nangam sangam. May leen du ma baax, ma ne leen du ma baax, parce que lii may def nii, defuma ko ndax keneen, dama koy def ndax Sénégal, dama koy def pour samay doom yi ëllëg, dama koy def pour Ousmane Sonko bi nga xam ne lu ne daj na ko ci projet bii nii. Mais defuma ko ndax kenn. Mais da ngay dem ba benn moment, da ngay xam ne Ousmane Sonko kese dafa wéet, parce que alxuraanu karim, Ousmane Sonko daa wéet, Ousmane Sonko dafa wéet, parce que tey parti ba mu àndaloon, tey parti boobu ñoo ko war na protéger. Amaana tey bu ko nit génnee saaga, parti Pastef, dirigeant Pastef yi ñoo war def conférence de presse, taxaw jàkkaarloo ñi fi nekk, ne leen carrément: eh, ñun yoruñu chef de parti bu ngeen di nekk di saaga. Ministre de la justice wala ministre de l'intérieur, prend tes responsabilités. Ngeen xam ne kii c'est un chef de parti, dafa am ñu koy yaakaar. C'est un premier ministre, dafa am ñu mu jiite. Kon saaga yi dafa war a dakk. Yéen waa Pastef, membre Pastef yi yore carte membre Pastef, yéen a war a génn. Président JPS bi mooy Ngagne Demba Touré, yaa war a njëkk a génn, teg sa ci sa conférence de presse, wax fëgg ci taabal bi. Jean Michel génn fëgg ci taabal bi, ñu xam ne que carrément yéen a ngi fi. Mais ana ngeen bu ñu waxee nga naan sénégalais ngeen di liggéeyal, sénégalais yi ngeen di liggéeyal noonu, pendant ce temps ñu leen di saaga ci ginnaaw, di yàq seen i der. Bu Pam Ndongo génnu tàllaay wala Saloum Saloum génnu tàllaay wala la Guérère génnu tàllaay wax li nga xam ne moom ngeen di dund instant bi toll nii, kon nan lañ ko nit ñi di gisee? RTS ak yeneen yeneen chaîne yëpp, kenn wanewul li ngeen di liggéey. Ñun patriotes yi ñooy boole suñu maigre moyen di jéem a génne li ngeen di liggéey. Ñun ñooy kërti kërti di génne li ngeen di liggéey, mais amul benn télé bu koy génne. Am na ñeneen ñoo xam dagg-dagg la ñuy def, RTS dagg-dagg lay wane, loo xam ne sénégalais duñ ko gis. Boo ñëwee toog war a wax lu am solo, ñëw làkk ko ci français, ñu bari dégguñu français, ñu bari dégguñu français. Après nga ñëw wax leen ko ci français, Pape Ndongoy génn am fit ñëw traduire, wax ne nangam ci kàllaamay Kocc pour ñu ko war a dégg ñu dégg. Wala Saloum mooy génn jël léppam teg ko ne le wax ko ci kàllaamay Kocc pour nit ñi mën a comprendre. Léegi après bu ñu toogee nag, ñu ne nag léegi nag, aha, léegi Pape Ndongo dafa waye di, Saloum dafa waye di, du nit ku du bo ñi ay boy lañ quoi, ay boy lañ te ñu am doom yu tolloog seen doom yi. Wala tey instant muñ toll nii, bu ñuy suñ waa kër di laajte bu courant bi jeexee, ñun la ñuy woo. Bu saaku ceeb bi jeexee, ñu ne ñu allo diw, saaku ceeb bi jeex na. Bu maire bi soxlaa dana ne la aro, damaa bëgg a dem xew nangam, nga jëkkati jox ko. Est-ce que da ngeen ko dégg ñu laaj leen ko? Est-ce que da ngeen a dégg ñu laaj leen ko? Mais lan lañ demandé? Demandé wuñ xaalis, demandé wuñ dara, mais respect lañ leen demandé ak considération. Bien vrai que man cautionné ma saaga, man cautionné ma saaga, waxuma kenn mu saaga, bu kenn saaga, parce que saaga baaxul. Mais ñi nga xam te instant bi ñoom ñoo war a génn défendre Ousmane Sonko, ay DG la, ay PCA la, ay ministre la. Bu benn Ousmane Sonko génne, benn DG mooy génn. Kan? Waly Diouf Bodiang mooy génn dissoudre leen après, parce que après amul njëriñ. Moom kese ak kan? Kan mooy génnaat? Fadilou Keita génnul, Ngagne Demba Touré génnul, Jean Michel li muy liggéey génnul. Dafa am benn moment boo xam moment de travail la, dafa am benn moment boo xam moment de politique la. Yéen politique gu leen, da ngeen di liggéey nii rek, mais bu ngeen bëggee gañewaat réew mi, da ngeen di politique, da ngeen ci raxaale caay-caay, rax ci caay-caay politique. Macky Sall liggéeyutoon dara ci réew mi, sàcc alalu askan wi la fi nekkee woon, tegal leen BR ak TER ak BRT, wëlbatiku naan leen xoolal lii laa leen defal, di leen napp. Mais yéen, yéen a ngi ci boole liggéey lu am solo. Ñëpp Sénégalais yëpp xam ne yéen a ngi liggéey liggéey lu am solo, mais après lan? Wanewu leen ko. Da ngeen di toog naan way, c'est que, c'est-à-dire bàyyi leen ñoom ñuy wax, ñun ñuy liggéey. Ah ok, liggéey bi dafa ànd ak wax, dafa ànd ak communiquer. Liggéey bi dafa ànd ak communiquer. Il faut que ngeen communiquer bu ngeen bëggee sénégalais xam li ngeen def. Communication, seen budget de communication da ngeen koy génne, ngeen jox ko ñi ngeen ko war a jox, ñu communiquer leen. Mais da ngeen di toog jël seen budget de communication, kenn xamul fu ngeen koy def. Ay dagg vidéo, ñun ñooy mujj ñëw jël benn vidéo wala benn extrait, ñëw teg ko, faram fàcce ko, nit ñi ñëw, genre sagesse gi ñëw, ay ñoom Fima ñëw, xam nga, ay ñoom Mbay Wëndeelu, ay ñoom Pam Ndongo ñii ñëw waxtaan ci kaf de xoolal, génnee ci ay yoo xam ne sénégalais dañuy comprendre ne ah, macha Allah, ndeket kon lii la ñu def. C'est désolant.
Yéen da ngeen a am militant yoo xam ne barke alxuraan, Macky Sall bu ko amoon kon dootu jógee di Sénégal. Mais Macky Sall, Yàlla da koo natt, ay mbaam la dajale woon ñoo xam ne tekkiwuñu dara, xamuñ sax lu ñuy wax. Ñoom xama ci lan lañ nekkoon: Ousmane Sonko damu la, Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko baaxul, ñii ay terroriste lañ, ñii ay na ci loolu la ñu nekkoon kese. Yow nag nga am ay militants yoo xam ne dañuy toog di toj, nga teg projet, ñu tegal la projet bi naan la RIA, redressement impulsé et accéléré, tegal la ko, tojal la ko, gars yi di la ko tojal naan la fii lay jóge, fii la jëm, fii la jëm, vision 2050, bu ñu jógee nii, phase bi fii la yem, phase bi nangam. Ay militants yu mel noonu, militants yu mel noonu, boo ko amee da nga ko war a téye ak fukki loxo, xam ne ñii bés boo leen bàyyee mooy yàqu nga. Militants yooyu, boo fexee ba ñàkk militants yooyu, mooy dootoo amati dara, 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 ñàkk nga sa àdduna. Te barki Seydina Mohamed, bu ngeen reppee ba Macky Sall nekkaat fii, ba ñëwaat fii, indiwaat fi nit, wala moom mu bañ fay toog sax, mais mu teg fi nitam. Bu fi tegee nitam moom, bu yeboo moom ngeen xam ne moom jël leen, ñii jël leen gaal gi, ñii jël avion, ñi mën a jël avion, jël avion, ñi mën a jaar ci yoonu suuf bi jaar ci yoonu suuf bi, ñii changé nationalité, ñii doon ay Tanzanien, ñii doon ay Guinéen, ñii dem dooni ay Sierra Leone, ñii dooni ay Cap-Verdien, ñii dem dooni Américain, Italien yi toog fañ dëkk, Français yi toog fañ dëkk. Ndax xam naa ne moom man de dootuma taati laay pour kenn. Bu fi Macky Sall ñëwee, dama naan ko: Sall ngaa lam toor Bourguédé, yaa gën ñëpp. Waaw waaw, ne ko yaa gën ñëpp, yaa moom réew mi, defal lu la neex. Waaw waaw, takkal ñëpp saret, sauf man ak samay waa kër. Bu leen takk sama waa kër saret, mais takkal ñëpp saret, amul problème. Man maa ngi sa ginnaaw, toog jàpp sama ñaamur ba fexe ba génn réew mi nag. Bu ma génnee réew mi nag, buub sama njaboot yóbbaale, buub sama njaboot yóbbaale. Ah waaw, loolu mooy dëgg di, loolu mooy dëgg. Waa ji li muy def di ko lijjanti nii, bés bu ko lijjantee ba lépp sotti, ngeen xam ne ah kon dagga war na mbaam li ñu naan. Xam nga check point yi ngeen doon wax wey, seen buntu kër yi lay policier di taxaw, lañ lay indi seen policier yi ñu taxaw seen buntu kër yi, kenn du génn. Couvre-feu lay def 20 heures, mu ne yéen ñëpp seen biir kër yi. Dictature bu tar lay di tegal, di def lu ko saf nag, du ngeen ci mën dara. Balaa boobu nag ngeen lijjanti seen bopp, ngeen dimbali seen bopp, ngeen xam ne ñii nii dañ leen di protéger. Protection bi ñu leen di def nii, dimbali leen seen bopp, ngeen jàpp seen ñii ngeen nekkal nii, jàpp leen leen. Man moom bàyyi na, man banaa, bu leen ma considéré ci banaa, bàyyi naa. Man léegi ci laay fu kaaya laa jëm, moo ëpp jàmm, wóor na Yàlla, moo ëpp jàmm. Boo fa demee danañ la dalal, di nga féexal sa xol bii, di nga kaf, di nga foo, di nga ree, sa people dina yokk. Doo stagné wu ci ay 1 cas ak noonu, ay 10 000 cas ngay dem nga kaa bi affaire bi, après nga génn ci. Mais toog di leen défendre pour ñu may woo cybercriminalité, dootuma ko defal di kenn. Koy xaar ci man, c'est fini, du ma ko defal kenn parce que jaruñ ko di, jaruñ ko. Macky Sall, waaw, ngeen di bind Macky Sall, sama yoon nag. Ah, loolu rek ngeen di wax parce que ñii ñi ngi préparé seen bopp. 2027 dañuy ñëw jéem a récupérer yenn mairie yi, propagande, def lu leen saf, jël nit ñi jox leen xaalis, influencer leen, nit ñi dem wëlbati quoi ci ñoom. Da ngeen di liggéey de, mais seen liggéey gars yi duñ ko gis parce que xaalis bi la ñuy soxla. 2029 ñu ñëw, Macky moom du bokk, keneen ñëw koo xam ne Macky koy ngemb, nekk ci ginnaawam, opposition bi jàpp ci ginnaawam, ne Sénégalais jox leen ñu, bu ngeen joxee dañ ne Sénégalais lu leen neex la ñuy def. Sénégalais ñëw voté leen, ñu ñëw toog ci nguur gi. Ah cam jëli FMI ak Banque mondiale. Léegi nag souveraineté économique et endogène, gas ko ba mu xóot ngeen suul ko, te xam ne duñ ko mës a am parce que ñoom bu ñu fi ñëwaatee kenn du fi souveraineté économique et endogène. Bu ngeen bëggee dégg-dégg, endogène lan? Souveraineté économique et endogène, kon nii ngeen koy amee? Déedéet. Souveraineté économique et endogène, bu ngeen ko amee, il faut ngeen am toq caay-caay, il faut ngeen am toq dictature. Te seen dictature bi, bu ngeen koy teg, da ngeen koy teg ci gars yi yor xaalis yi, ñi détourné suñuy milliards. Ñooñu ngeen di am benn dent bi ci ñoom, mais pas gars yi nga xam ne yoruñu. Gars yi fii dañoo yor, gars yi ñii yoruñu. Ay genre Sanka ñoo fi nekk. Sanka, bàyyi topp jigéen ñi. Xool ko, ma nga ne moom, ma nga te jigéen ña moom, ma nga ca ma ngi lijjanti boppam. Xool leen ko, ma nga ne. Déedéet, doo ci bokk de. Non, non, waaw, bokk ma. Dañ koy dem leen rek. Waaw, bay fis. Waaw, dama ñëw rek, dama ñëw, maa lay xaar fii, dama ñëw. Sanka ma ngi ca jigéen ña de, moom dama koo faasa. Xool leen ko, xool leen ko, doomeraam bi, xool leen ko, ma nga nele. Gis ngeen ko, mooy nee dem. Gis ngeen ko, moom day lijjanti boppam, fu nekk day lijjanti boppam. Barke Seydina Muhammad, man nii laa waroon def sax, man am jàmm.
Jël ci xale yi patriote yi aj sama garde, man kenn ma rey. Sénégal léegi, Sénégal léegi jàmm salaam moo fi am. Da ngay dem live ka dem laal sa kaa ñëw ceene kenn rey. Sànqa man yow la àndal de, nekkal ci jàmm. Très ça yow la kan? Salaamaaleykum. Ban kuluna moo yéeg fii? Ma ne ko ban kuluna moo yéeg fii? Tey xameewu ma kenn. Ban kuluna moo yéeg? Ah, kuluna nga léegi yow léegi ci kuluna laa la boole. Yow la kan? Yow la kan? Yow ci kuluna nga bokk léegi. Xameetuma kenn, te ñëpp xameetuma leen.
Waxuma loolu.
Mu ne?
Yow da nga war a.
Dégguma de.
Da nga war a jënd ay verre, ay verre.
Waaw yow samay verre kay bàyyi dafa ya dafa samay verre dafa toj.
Yéen nag gis ngeen waxu Saloum bii ngeen di commencé di dégg. Saloum dafa mer. Surtout nag yéen kuluna yi, gis naa nag yéen a ngi ci suuf di enregistré.
Jaru ngeen di enregistré de, jaru ngeen di enregistré, li ngeen bëgg doon ko am.
Barki Seydina Mouhamed, Saloum bàyyiwul.
Ñëw naa ci yéen de, ci yéen laa bokk, yéen kuluna ci yéen laa bokk.
Daa mel rek.
Bàyyi ma pandere foofu, maa ngi
du boy, tëjal sa micro, tëjal sa micro.
Ñëw naa, ñëw naa, kuluna yi maa ngi nii.
Tëjal sa micro bi.
Jël leen ma.
Tëjal sa micro bi. Tëjal micro bi, may ma ma.
Yéen kuluna jaru ngeen def demande, jël ma leen sama live. Ngeen ni xanaa di def ay demande, jël leen seen demande yi ngeen def.
Boy, Xaaral, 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 ma am lu ma yii wax baaxul. Xaaral ma ñëw làq lii sama ginnaaw moo gën. Xaaral, may ma bu
Man bàyyi naa de. Eh kuluna yi maa ngi ci yéen, ah, maa ngi ci yéen de, maa ngi ci yéen léegi. Yéen a fi nekk, yéen a moom réew mi, yéen a moom Sénégal. Waaw kay, lay wax ji, ñun ay doxandeem lañ fi. Man Sall moom benn njëriñ ci combat bi.
Waa léegi tëjal sa micro bi.
Xoolal booy Dakar, xoolal booy Dakar, xool ko tey ma nga toog fële di xaar pour ñu koy wax naan ko ay diw nga wax ak vidéo bi. Nii kan xamul lan la rek.
Waa léegi tëjal sa micro bi, bàyyi ma.
Man xaw ma dañoo dëgg liggéey jàmbur, man xaw ma la mooy problème comme ñu dëgg liggéey jàmbur rek.
Tëjal sa micro bi Nga bàyyi ma ma wax.
Waaw te waaw loo fi wax, loo fi wax tax nag fii xoolal affaire de seen affaire yooyu amatu fi de. Fii amatu fi ay affaire de patriote amatu fi de. Da ngay nekk nit wala ma ñuus la ci suuf.
Waaw, baax na. Waa léegi tëjal rek.
Rek wala nga wàcc. Waaw kay.
Waaw, tëjal, tëjal.
Fii boo fi ñëwatee bu la ay tëjee sa micro yooyu, boo ko waxee ci suuf nga jëm. Da ngay ñëw nga yaru ne salaamaaleykum, nga nuyoo tatagal ma ne ma mbaa yaa ci jàmm, munoo ko ma ñuus la ci suuf. Neexaluma leen. Ok, fii du seen panel, sama panel la léegi. Waxal lu la neex, astaghfirullah, waxal lu may neex, sinon ma ñuus la ci suuf. Waxal, yow laa déglu, um naa sama micro.
Nuyu naa leen, ziar naa leen bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñaanal suñu frères yi, Yàlla def ñu ñibbi si waat ci ñu ñibbi seen ci jàmm gi seen njaboot gi ci jàmm ñoom ñëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke alxuraan. Lamiñ Daaru Boy Dakar, ñoom ñëpp, ah, Yàlla def ñu dellu si seen njaboot gi ci barke alxuraanu karim. Gis ngeen kulunaa yi, yéen a ngi enregistré Saloum te xam ngeen ne du leen lebal. Suba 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 wala léegi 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 su amee li mu bëgg, bu ñuy demee ba ñibbi seen kër yi ci jàmm, yéen ñëpp lay te yéen ñëpp xam ngeen moom moo yéen ak Macky Sall ak moom. Chaque jour mu ne leen sauvage ngeen, mbaam xàll ngeen, chaque jour mu wax leen lu bon. Saloum bii nii bàyyi xalaatu ko sax, dafa am lu ko métti rek moo tax. Tey beneen affaire bi ma leen di leeralaat pour ngeen
Waaw, waxuma loolu, publicité leen suñu livre bi, suñu livre bees bi, l'Afrique au cœur, publicité leen ñu ko. Ok, Sall Ngaar yaa dàq bind ci monde bi, kenn du yow, kenn du yow.
Barke xoolal.
Yaa fi def lu kenn deful, yaa wàcce ba pare bind livre, très bien ça.
Léegi bàyyil ma wax. Gis nga Saloum, votel leen yéen, jël kayitam yi mu yor yëpp mu teg ko ci gaz, taal ko ba mu jeex tàkk, moo ko gënal. Barke yonenti Yàlla Muhammad, li may wax du caaxaan, billaay wallaay
Nga ne kan laay votel foofu? Kan laay votel? Kan?
Sall Ngaari.
Sall Ngaari man kan maa may votel? Kan maa may votel?
Gorom.
Loolu de barki Seydi, loolu de barki Seydina Muhammad, summi sama tubéy ji taal gaz toog ci moo ko gënal.
Sumi gaz te jël gaz, sumi sama tubéy ba mu kii, ma toog ci gaz bi muy tàkk, moo ma gënal waay. Sanka moom, Sanka, nit ñee ngi toog triste, moom ma ngay gunge jigéen ñi moom.
Cagala.
Moom ma ngay gunge jigéen ñi moom.
Yàgg waay, cagala. Loolu kay jarul.
Ñii bu ñu gàmmu, ñii di raas dem.
Jarul nëbb laa la wax.
Waa ñëwal, ñëwal ci essentiel.
Moom nëbbu ko léegi. Kii mu ne duru sax Saalum mën na am lu ko métti. Sa kii bi dafa tëju. Dégguma la, dégguma la, dégguma la.
Dama ne moom mii naan du ma rus, ma ne ko yow da ngaa gaaw a kontaan, sa xol bee gaaw a sedd. Bu fekkee man ngay xaar, bu yeboo nga xoolal.
Saalum de ànd ak yéen benn fan dem fanaani safara moo ko gënal.
Barki alxuraan, def 4 jours safara ma ko gënal. 4 jours ma def ko biir safara, jaxal na ma, ñu lakk ma ba ma xëm, génneewaat ma juróom-ñaar safara, juróom-ñaar ñu may lakk di ma génne, moo ma gën a doon affairiste. Ngeen di kontaan nag moo xaj.
Ngeen di kontaan di enregistré, xam naa dem dem.
Dem ngeen di enregistré, bu ngeen fi enregistré, da ngeen enregistré loo xam du ngeen ko yóbbul kenn.
Dem ngeen yóbbu ko seen groupe WhatsApp yi. Jarul eggale, jarul dugal, jarul yóbbu. Wax naa leen ko, du Saalum kese de, patriote yëpp la. Mun nañu mer, génne li nekk seen dënn, mais ànd ak yéen loolu de, patriote yi ñoom, pour ñoom loolu dañ ko bindee, maanaam dañ ko do benn, xaw ma lan lañ ko mën, lan laa ko mën a waxee, dugg safara moo leen ko gënal. Comprendre leen ba léegi. Saalum nag mën na, xam nga, nit ki mën na mer, te li muy wax loolu mooy dëgg, te loolu laa wax fii tey ci sama live ci suba, loolu moom mooy dëgg. Ñun ñëpp mën nañu xeex, mais comme que nee nañu yem leen fii, kaa leen ñu yem foofu. Dégg ngeen Abbas Fall tey li mu wax foofu. Ousmane am na ay avocat am, te avocat yi mën nañ ko défendre, ñun tamit mën nañ ko défendre ci ay idée. Wala léeg-léeg kenn ñëw am lu mu wax, man li ma wax nëbbu ma ko. Léeg-léeg ñoom ñuy ñëw fii ne ma Ousmane nangam la, dafa violé. Man leen yéen tamit paa bi ak mère bi da koo def nangam. Munoo wax a wax ci àddina, dinaa leen wax li ma lay wax te duma ko, te dama koy teg ci ay kàddu yoo xamante ni ku ko dégg di nga ko mën a consommer. Xale bu jigéen bi ñëwoon sama panel tey ci suba naan ma ay yow rek laay bañ a gis sama àdduna ak sa kanam gu yaatu gi. Ma ne ko li nekk sa diggante ñaari tànk yi ñoo ko gën a yaatu. Loolu du saaga, waxin la. Mën na métti nag, waaye bu ngeen enregistré woon live bi Saloum di wax naan ay nangam ak nangam, ngeen dagg ko dem yónnee naan Saloum bàyyi na Sambata Ndiaye Demba Diop. Wa non, kii nee na ay xar ngeen. Yow kii, yéen xar, yéen xar mën ngeen ko imaginer quoi. Yéen xar, xaaral, xaaral Saloum di xaaral nga ñëw. Man alhamdulilah 1 mètre 95 la. Man maay bali laadum bu mag bi, laadum bi man la, man maay laadum bi. Ñun ay laadum lanu, c'est que comprendre leen quoi. Gis nga laadum, macha Allah, pire sang yooyu ñun la. Ñun xar ngeen, bëy ngeen, fas ngeen, mbaam xàll ngeen, baax na. Mais ñun bàyyi leen ñoo Ousmane, même bu ñu meree lii fóotum biir néeg leen. Ay saytaane ngeen, lu ci seen yoon, lu ci seen yoon, ay saytaane ngeen, ñunu neen la. La moo ci seen yoon? Kan moo leen woo? Ku leen woo? Lu ci seen yoon? Saalum kay am na lu ko métti, da koy génne. Loolu mooy dëgg sax. Li gënoon a bon kay mu toog ci suuf di ko fa wax naan ha nangam nangam, mais am na droit am lu ko métti mu wax ko ci kaw. Yéen li seen lu seen waaye yow uy ma ñi may seetaan moo tax ñooñu laa am jox cër rek. La moo ci seen mari ngañ ñi, lan moo ci seen yoon? Ñunu nen la. Yére yi tilim ci biir kër gi, ci biir kër gi lañ koy fóotee. Wo laajuñu la saabu, laajuñu la omo, ñaanuñu la ndox, nga ñëw naan ay yére yi dafa tilim, bàyyil ma jàppale. Lu seen yoon? Ay saytaane ngeen, ngeen di enregistré, ku nekk di dugal fii, ku nekk di dugal fee. Yéen ñëpp ngeen toog fii nag di reetaan. Tijji sa micro bi. Yow caga nga, yow fere caga nga yow. Sa
Xale yi day naan.
Yow de, non, xaaral Saloumé. Yow Sanka, foo nekkoon yow Sanka?
Waaye dama wuti woon añ, añ laa wuti woon, mais mujj ma am.
Sooy añi doo ànd ak góor, doo ànd ak jigéen, doo ànd ak góor, doo ànd ak jigéen.
Dégguma.
Sooy añi laa wax, doo ànd ak góor nga dem ànd ak jigéen naan da ngay añi.
Sa diggante ak Yàlla, jigéen laa àndal. Xanaa Saalum moo la fen.
Ah. Eh, wool ma Saalum. Saalum moo ko wax de, man du ma fen. Anam mu boofu.
Yaa wax yaa mën na kii.
Saalum moo wax. Léegi Saalum nga ñu pour nga ñëw ma daane.
Moom fu mu yàgg rek balaa gu moo ko fa yàggal. Fu mu yàgg rek moom dagg-dagg bi lay wër kii.
Ay Khadija, maa ngi tuub de, maa ngi jégalu bu baax, maa ngi jégalu.
Koo xam ne yow ku lu yow dagg bu sell bi rek, bu sell bi rek yow daal yoon ay Sanga Sanga de bilaay bu ñu ko gàddaa bi woon 5 jours wër na Rasulaay day dee. Subhanallah, kii bés bu ma gàddaa bi day dee, ndax xam naa ne mënut a journée te tegante wu loxo jigéen. Fa ma doon wax nag, li ma doon waxaat dama koy waxaat. Dama ne man dama part personnel, li nga xam ne moom laa sentir a wax dinaa ko wax. Waaye nag bu mu leen kontaan loo yéen kulunaay ba ngeen yaakaar ni dana leen bàyyi, mënu ma leen a bàyyi de. Samay doom bàjjen ngeen yéen moom, samay doom bàjjen ngeen. Mënu ma leen a bàyyi journée, mënu ma leen ko toogal. Xanaa may am lu jàpp dëgg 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 moo may tax man du ma leen compal. Te nee naa leen à partir de dorénavant, défendre ma Ousmane Sonko, défendre ma Diomaye, défendre ma DG, défendre ma kenn, mais Sall ngaari lam doole mbaamu Maroc bi lee chaque jour que jëfee fii laa koy taaj, laaj ko suñu koppar yi fu mu ko def. Surfacturation yi ñu doon def dinaa ko laaj par force. Bu fekkee looloo tax ñuy woote, dinañ ma woo tax dinaa ko laajte. Léegi moom laa amal guerre, aw ma kenn guerre, guerre ma kenn. Yéen militants yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Sall ngaari ak ngaali Sall ngaari ci boppam, man moom laa amal problème. Saa Maroc laa amal problème, te dinaa ko jëflante ak moom bañ woo si ma. Te buñ ma wootee naan du ma ko bàyyi. Bu ngeen ma dugalee tamit génnewaat ma, dinaa waxaat ci moom, parce que moo jël suñu alal dóor ko ba pare dem tëddi Maroc. Doomam ñëw ay corps de contrôle def ay rapport, mu wëlbatiku ne rapport yooyu baaxul. Lan moo tax bis bu ñu woowee sa doom neew ko demal? Yow mu soo respecté ko institution. Après ngeen ñu bëgg a day ci nga am. Yéen, vous n'avez rien compris. Yéen maa yéen xoolal bés ni ki tey Iran Irak la jàmm du ma leen ko may.
Waaw, léegi.
Xaaral ma jëli photom sax, xaaral ma jëli photom sax, moo gën a gaaw. Ousmane laay dindi sama ginnaaw.
Seet, non, Saloum, Saloum day xaru rek. Tab gars yi génnaguñu, ñu ngi ñu moom lañu seetaan ni laay. Saloum mu ngi foofu. Nee nañ gars yi génnaguñu. Saloum.
Man kii na am problème.
Ah Saloum, gars yi génn.
Yow mii laa amal problème léegi muy mattu nii kii. Barke alxuraan, kii moo bañ Sénégal, kii moo bañ Sénégal. Booy wër ku yées ku bañ Sénégal ba jàpp kii, barke alxuraan, ne ko taral téye te xam ne bu la rombee mooy c'est fini, dootoo gisaat keneen. Dem di defar sa image, yow nga ñëw yàq Sénégal ba pare. 84 personnes xaw ma 87 personnes dee ci say loxo, nga nekk à la magistrature suprême, nga naan yow yëgoo li fi xewoon, surfacturation yi ñu doon wax ak dette cachée bi, yow yëgoo te ay corps de contrôle yu assermenté ñëw wax li ñuy wax. Après nga toog foofu di baj ba paj pajale ay sax.
Ba pare mu ne Ba pare mu ne moom rapport yi mu defaroon Moom la gars yi di jël di ko xeexee, ndaxte rapport yi amul benn turu ministre bu ci nekk.
Tappalekat la.
Waa kii nit la yow.
Ma ne kii tappalekat la. Léegi ministre, léegi bu fekkee rapport dañ ko def.
Est-ce que dégg nga Mu ne rapport yi moom ci kiyam lañ ko may, lañ ko defaree, mais am rapport yi amul benn ministre bu mu tudd.
ña ñoo budget bi?
Waa kii est-ce que wér na? Mu ne amul benn turu ministre bu ci nekk.
Léegi ana daas yi dem kaso? Léegi daas yi yóbbu kaso nag. Léegi lan moo tax daas yi dem kaso? Lan moo tax daas yi dem kaso? CENTIF lan moo tax muy tudd ay turu nit ndax ay transaction? Lan moo tax mu leen di woo bu fekkoon ne rapport yooyu ñuy wax noonu amul? Lan moo tax Sénégal toll ci pays nekk ci 25e, bokk ci pays yi gën a endetté? Lan moo tax Sénégal bokk ci kon? Lu tax?
Moom moo tax.
Lan moo tax Sénégal bokk ci?
Ba pare ñu ko koy laaj mu ñuy wax ay TER ak i BRT.
Xam nga Macky Sall, man li ma naqari ci moom, moom TER ak BRT boo xam ne génnul Dakar. Vision ma gàtt, amul xam-xam, daa tële. Ñu lay wax nga ne Petersen, Petersen deux fois notaire. Man defar naa leen BRT, TER baa ngi nii, bàyyi naa leen ko fii.
Yow nga ne da ngay tabax palais de la justice, nga tourné waat ne da nga koy def ay hôpital bu Kaffrine, bu Ourossogui, xaw ma bu fan ak fan ak fan ak fan. Ci dossier boobu ci la Madiambal Diagne dawee, n'est-ce pas?
Ci même dossier boobu ci la Madiambal Diagne génnee réew mi.
Attends, dawal naa. Lan la? Lan la? Ah.
Saalum, tëye sa micro bi. Saalum, tëye sa micro bi. May leen ñu tuuti.
Kon gars yi dañu leen a garde à vue. Xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral.
Waaw, gis naa ko léegi nii, gis naa ko.
Dañu leen a garde à vue ñoom ñaar ñi.
Ma ne pas de Sonko Diomaye ñoo jàpp kii.
Kon dañu leen a garde à vue quoi.
Saalum.
Ma ne ko ñoo leen garde à vue.
Saalum.
Maa ngi jël taxi de. Oui, ma yow booy. Déedéet, day nelaw. Xam nga lu ma leen di xamal. Ba patriote bu nekk.
Dañoo garde à vue Boy Dakar ak Lamañu Daaru, dañ leen a garde à vue.
Pour l'instant.
Pour l'instant non, garde à vue la rek. Xamuñ nag luy xew suba.
Garde à vue. Waaw, moom laay gis nii, moom laay gis nii.
Ah non, man damay dem, damay dem, amatuma lu fi def kay, amatuma lu fi def.
Na ñëpp ñibbi, loolu mooy.
Dañ leen dem, ñu bàyyi leen fii.
Bon, bu ngeen fa def, bu ngeen fa toogee tamit defu leen fa dara. Bu ngeen fa toogee tamit defu leen fa dara, na ñëpp ñibbi.
Eh eh là, luñ fi defat? Dañ leen ñibbi, dañ leen ñibbi, defuñ fi dara. Dañ leen ñibbi, dañ ñibbi. Léegi nag après nag nit ki nag décision buy gars yi di jël, jël ko seen bopp.
Léegi xamuñu ko compté.
Man de wax naa leen ko, wax naa leen ko démb de.
Sénégal a ngi nii léegi. Mu ngi nii ah.
Wax naa leen ko de.
Mu ngi nii. À chaque fois da ngay nekk ci xeex ba toll benn moment bi, ay nit ñëw di def yenn yoo xam ne c'est désolant quoi, c'est désolant quoi. Bu ma la waxee dëgg rek, lii c'est désolant. Ay nit toog fi, ay nit rey fi ay nit, 87 personnes dee fi, ay nit détourné alalu Sénégal bi, endetté dëkk bi, def lu leen neex, enrichir seen bopp. Après ñooñu lañ leen di bàyyi quoi, ñu nekk ci dëkk bi di taxawaalu, xam nga, def lu leen neex. Après ñuy topp benn nit boo xam ne nee nañ dafa def injure publique, injure publique. Pendant ce temps, y a des criminels financiers yi fi nekk. C'est grave.
Doy na waar de. Yéeme na de. Boy, fayal live bi ba lépp dal.
Depuis 2021 nii da ngay sonn yow, 2021 ba 2025 nga bëgg a sonn di sonn jëm kañ? Moo tax na ñun ne ñoo war a xam suñu bopp quoi. Ñu war a bàyyi xoolal bañ fi nekk di saaga, di wax yenn yi ñàkk fay buñ ko def. Nañ leen boycotté, c'est simple comme bonjour. Ñëpp toog xoolal, buñ leen di wax lu ñaaw wala ñu leen di saaga, ñu bàyyi leen ñu répondre seen bopp, ñu bàyyi leen ñu jël seen i responsabilité. Bu kenn fayootul kenn, bu fi kenn nekkati di saaga. Man boog dama part personnel, barki Seydina Muhammad, billahi wallahi wa tallahi, du ma fi toogati di saaga, di xoolal, di wax wax yu ñàkk fayda. Déedéet, dootuma ko defati, jaral tuñ ma ko, kenn jaralu ma ko ci, parce que li ma jox a jote, ñàkkuma sama bakken, Yàlla nattu ma, jëluñ sama bakken bii may dund ba tey, dugguma ci kaso, damay sant Yàlla, wallahi lazim. Léegi nag nu golo xam bootee doomam, nu golo xam bootee doomam, na ku ci nekk vaquer ci say préoccupation, nekk ci sa bopp. Buñ la respecté wul, nga respecté sa bopp. Man ku ma respecté wul, man ma xam sama bopp, xam fi may teg sama tànk. Un point un trait. Loolu la. Ku la saaga, boo ko mënee faj, xam nga fi nga koy fajee. Ku leen wax dara, wax ju ñaaw, ñoom ñu gérer ko seen bopp. Ay institution lañ am, nañ ay police, am nañ gendarmerie, am nañ lépp lu leen mën a protéger. Ñu pare ñu protéger leen. C'est simple comme bonjour. Bu ñu soxlaa, ñun ñu xool ñi nga xam ne ñooy suñu njaboot, ñun suñu njaboot, ñu gérer suñu njaboot, focaliser suñu njaboot. C'est simple comme bonjour. Ñu bàyyi leen ak gars yi, ñu gérer ñoom ak ñoom.
Loolu kese la, amul leneen. Loolu kese la, amul ay dama ma ñëw, parce que am leen loo xam ne jaru ko quoi. Am leen loo xam ne dara sincèrement jaratu ko. Da ngay sonn, da ngay xeex bay bëgg a dee, amoo ci poste, wut dara dul bëgg Sénégal. Après yow yaa ciy nekk, say famille ñoo ciy sonn. Ñu jël ay nit.
Gis nga démb même bi ma koy wax fii, loolu moo taxoon léeg-léeg sax nit ñi di la wax ne la yow waaw, yow yambar nga, yow doo def nii, doo def lee. Dadul du nekkul loolu. Responsabilité dafa diis. Lii la ñuy bañ. Da ngay nekk di liggéey sa liggéey, soxla woo fukki dërëm ci Sénégal, soxla woo dërëm ci état. Da nga ciy jàpp te Yàlla rek tax di wax. Chaque jour boo xëyee da ngay def live chaque jour. Dimanche rek nga ko dul def, dimanche rek nga ko dul def, te dimanche doo liggéeyi. Moo tax chaque jour da ngay toog ci kanamu écran bi di wax. Mais léeg-léeg ngay barki Seydina Mohamed, li ngeen di gis ci suuf moo ëpp li ñuy def ci kaw. Wallahi dañuy wax ci suuf. Saloum du ma bàyyi ma fen, dañuy waxtaan téléphone ci suuf, ma ne déet, moytul nangam ak nangam ak nangam. Avenir du ay caaxaan. Mais ku fekkente ni Ousmane Sonko mu ngi ci mbedd mi, man keroog bi ñu taxawee di saaga di def vidéo laa def, mais dama wax ak ñoom ne leen lii mooy àddina. Dañ leen a jox yéen, ne leen yéen a ngi noonu, mbedd maa ngi noonu, manifester leen, ngeen nekk fa au lieu ngeen wax jafe-jafe sénégalais yi di wax leneen. Léegi après boo demee nekk ci, soo demee ci kaso bi, say mbokk ñooy toog di ginnaaw Yàlla ak yonent bi, say mbokk yaakaaruñ kenn ku dul yow. Mais nga xool li ngay wax, nga teg ko ci li nga koy teg. Du question ne da ngaa bañ nit ki wala bu mu wax li, déedéet, du dara. Mais nit ki soo ko gungee ba mu ñëw ci état, nga jox ko lépp ba pare, dafa am noo koy gungee. Mais munoo koo wax parce que heure boo ko waxee ñu dal sa kaw. Ñoom Ousmane lañu saaga. Ousmane moom nee na mën na baale, mu ngi dégg, mu ngi gis. Abdou Karim Gueye barki Dembo Jaay la jógee Louga, passé Dakar ba Louga, Dakar la passé ba Louga, taxaw fa naan Ousmane Sonko mooy nangam bi. Xanaa loolu kenn gis ko, vidéo bi xanaa procureur gis ko, adduna bi yëpp gis nañ ko. Mais ñoom yi, ñoom dafa mel ne ci patriote yi la ñu gën a aay comme ñi nekk APR. Boo yi nekk APR dañuy taf Ousmane Sonko di ko saaga ndey guddi ak bëccëg. Am na ñoo xam ne ci biir Afrique bii la ñu nekk, soriwuñ. Wallahi ci biir Afrique la ñu nekk, soriwuñ. Dañuy dugg Sénégal nu mu leen neexee di leen génn di génnaat, te chaque jour ñu taf. Saloum may ma loolu, Saloum may ma loolu. Gis nga, balaa ngay jox wax dëgg, dimbali ma rek. Bi ñu soogee jot ci nguur gi, dama doon def képp kuy saaga Ousmane Sonko ma enregistré ko, jox ko ay kilifa ñoo may dégg. Mais da nga koy def après du mujj fenn, doo am benn preuve. Man maa ko doon def, man nëbbu ma sama bopp, dama ne man la, man maa ko doon def wallahi. Mais du xoolal, du mujj fenn. Li may wax am na ay seede, am na ñu ko mën a gis, am na ay seede. Dama ko doon, da nga ko doon def di ko jox ay nit, ñu ne la waaw baax na, dinañ ci taxaw. Mais après fu muy mujj, du mujj fenn. Léegi man nag du ma def loolu di saraxe sama bopp. Da nga am ay waajur, da nga am ñoo xamante ni ginnaaw Yàlla dañoo yaakaar ci yow. Bëgg Sénégal dëgg la, lu yo mooy yoon. Waaye nag bay ci sa wewu tànk. Du ma saaga kenn, mais heure munu leen a wax nag ci àddina, ci àddina ba ma ba du ma xëy incha allahu rabbi di taal fii di wax bon bon yi Macky Sall def ci biir réew mi. Waaye du ma saaga mukk, dinaa ko teg ci li ma ko war a teg di ko wax, parce que sama liberté kenn moomu ko. Waaye li réew mi di tare du ma ko def. Ñoom nag Ousmane Sonko bu ñu taxawee def manifestation di ko saaga, di ko wax leneen ak leneen ak leneen, avocat yi Ousmane Sonko ñoo ngi fi di ko dégg, ñoom Abass Fall ñoo ngi fi, Birame Souleye Diop ñoo ngi fi, Waly Diouf Bodiang moo ngi fi, keneen ak keneen moo ngi fi. Ñooñu dem taxaw jàkkaarloo ak ñooñu, ñun ñu toog fii si suñu panel yi wax lu baax li ñu xam ak ñoom li ñuy liggéey. Waaye sama bopp ma la gënal li olof di wax ne du bañ naa la, du ma saagaal kenn pour demal la kaso. Barki Seydina Mohamed du ma ko def, du ma ko def, sama responsabilité la, du ma ko def. Seen waa kër buñ toogee di fande di ñu am lu ñu lekk lu ñu naan, kenn du joxe, kenn du dem sa biir kër di fa joxe dépasse kenn nag, kenn. Bu fekkee nit yow balaa nit ñi di la wax sa bopp, nga njëkk a xamal sa bopp, sa bopp yow sa bopp. Du ma ko def, du ma saagaal kenn. Ousmane Sonko bu ku ko saaga Dinaa la teg siiwal la, àdduna bi yëpp gis ko. Mais ma saaga la, du ma ko def mukk ci àddina. Parce que ñoom bu ñu saagaa Ousmane Sonko, dara du leen ci fekk. Waaye yow, ñoom boo leen saagaa, dara dana leen ci fekk, dañ la jàpp dugal la ci biir kaso bi. Ñoom ñooñu ñooy génnaat taxaw fii ci kanam panel di la ñaawal. Léegi soo ko waxee, ñu ne la déedéet, doo ko fi waxee. Te chaque jour nga wax. Du ma ko defal kenn. Balaa sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Balaa ngay laax jaay, da ngay laax lekk ba pare. Sama responsabilité la. Ku ma ci mere, sama yoon ne, sama ŋaññi nekku ci. Waaye sama responsabilité dama koy jël sama bopp. Du ma tëddal kenn kaso, du ma ko def. Xeex li ñu waroon a xeex, xeex nañ ko ba jox leen li ñu leen war a jox. Léegi nag continuer waat di toogaat di ñu naan nag say waajur di jug côté bii, ñee di jug côté bee, ñii di daanu fii, ñii di jooy fii guddeeg ba ca. Pour lan loolu? Du ma ko def. Waaye heure bu ma xëyee nag, fii laay taal suma panel di wax lu baax wala la may wax ci Ousmane Sonko. Waaye saaga saaga ndeyu kenn ndax Ousmane Sonko, du ma ko def mu ko ci àdduna. Wax dëgg, jëlal, maa ngi jégalu bu baax a baax.
Grave Pam Ndongo, nuyu naa la, nuyu naa Info Plus, nuyu naa ñu suuf ñëpp. Man benn question rek laay wax. Ana ki fi taxawoon ne ku saaga Ousmane Sonko saaga leen ko? Anamu? Gis ngeen ko mu taxaw fii ci bunt bi? Ndax ñëw na? Loolu laay laajte. Ana Biram Souley mi ne woon ku saaga Ousmane Sonko sa fayul saaga ko?
Su guddi jotee, ma ne su guddi jotee, seen ginnaaw jeeg ji la ñuy dem tëddi.
Vraiment lii kenn xamul lan la.
Ni ñu nekkee responsable, yow nga noonu nga war a nekkee responsable ci sa bopp.
Ma jaaxal moo tax gis nga Pam Ndongo, sa bopp ma la gënal du bañ naa la waxtaan wax dëgg sa la. Te lii nag mi ngi bëgg a perdurer. Mënuñu nekk nag à chaque fois ñuy saaga nit, ñu nekk di ko fayul wala di ko wax, après yow yaay payer les pots cassés. Léegi damay laaj, nee nañ lu yëngu lu ne de la ko yëngal moo ko ëpp doole. Waa procureur, yow mi autosaisir, yow xanaa yëgoo lan moo yëngal vidéo yi?
Waxuma nag, gis nga dañ ciy am ñaari peine. Waxuma nag kaso bi ngay dugg de, mais say mbokk ak say nawle dañ la ciy jéppi.
Barki alxuraan.
Seen waa yow.
Parce que dañ lay avertir, dañ lay avertir. Procureur, man yi dama question bi rek laay laaj. Lu yëngu lu ne la ko yëngal la ko ëpp doole. Lan moo yëngal làmmiñu daara ba muy génn di tontul di président Ousmane Sonko? Ndax vidéo yooyu dem nga xool ko? Te li dafa yàgg. Yow ba loolu amee, man de maa ngi doon xaar lundi ba jot nga autosaisiru. Kon daal patriote ñoom ay ñaaw yaay lañu, mais ñooy rafet yaay. Kon léegi baax na. Léegi yéen lu leen neex rek ak lu leen saf rek wax leen ko. Comme dëkk bi moom lii mooy rupture. Rupture a ngi nii. Da ngay fayu sax ñu ne la kaay, yow mi fayu kaay, yaa tooñ. Xam nga la luy dëgg. Sa bopp ma la ba ma la gënal du bañ naa la. TikTok bi moom dugg nañ ci ba pare, xeex bi def nañ ko ba pare. Waaye man de duma saagal benn doomu aadama. Ka ne woon nag ku saaga Ousmane Sonko génnal nga saaga ko. Lu tax jëloo say responsabilité ñëw taxaw fii taxawu ñii? Lu tax defoo ko? Lu tax defoo ko? Kenn gisu la fi, yónnee woo, yable woo. Man ci yow laay njëkk a commencé. Sama question bi nag bëggoon naa procureur tamit nga tontu ci. Vraiment c'est désolant. Jërëjëf, merci. Man sama njaboot dañ maa soxla, dañ maa yónni yàkkamti ma. Doo leen dégg ma saaga fii de, waaye am naa sama ay mots yu saf yu neex yu ma mën a joxe. Waaw. Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Man de ku ma fekk sama live saaga ma, di nga jot loo li nga war a jot. Waaye at kantaa taxaw fii di leen di demaat fii ñaata weer, ñaata weer la
Déggoo li ma la wax. Man bu ma taalatee sama live, man patriote bu fa yëg di saaga ma waaj la, parce que du ma bàyyi ci kenn muy sacrifier boppam, muy Ousmane Sonko yoo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye yoo, kuñ ci wax loo war a wax, na nga génn nga defal sa bopp say yëf, na nga taxaw nga défendre sa bopp. Man dootuma ci défendre te kenn, mais man am naa droit. Man waa ji fi nekkoon, man muy Macky Sall ci boppam laa wax. Chaque jour bu ma xëyee taf ko wax lu bon la fi doon def. Bu fekkee looloo tax ñuy woote nag, ma xam ne man dinañ ma woo. Moo fi nekkoon président. Tout ce qui s'est passé de 2012 en 2024, c'était lui le responsable.
Force ñu bëgg ko, ñu bañ ko, moom la. Man dinaa ko tudd te du ma ko saaga, danaa ko wax li ma koy wax teg dara du ma ci fekk. Bu ñuy woote ñu woo ma ci loolu. Mais man bokk maa loolu défendre kenn ku nekk ci gouvernement bi koo mën a doon, comme que ñun ay con lañ, ay boy yu tekkiwul dara lañ. Barke alxuraanu kat dañ leen wan ne ñun tekki nañ dara te ëpp la ñu responsabilité. C'est ça le problème, ëpp la ñu responsabilité, gën la ñu doon ay kilifa. Li ngeen di def la ñuy def.
Wallaahi.
Da ngeen weer lay dee ngeen def, ngeen am ay fils de.
Ay tapote leen ci Saalum, kii bi connexion bi dafay tëb.
Ñu
Tapote leen ci Saalum.
Mais ci yenn caaxaan lañ nekkul.
Avocat, yow da ngay
Parce que dañ leen nëbb suñu bopp, moo tax ngeen yaakaar ñun ay wata boor lañ quoi.
Saalum di wax ko dégg, avocat.
Ay nit sàcc àll réew mi, toog fii di daataa talax seen doom yi par dimanche ñuy tas virage fële.
Yow boo tëjee sa micro
tase teg fa seen i Lamborghini, seen i voiture sport yoo xam ne bu ci nekk ay 100 millions lay jar. Lijjanti wu leen loolu, ngeen di lijjanti ay boy Dakar ak ay. Kenn xamul dëkk man genre dëkk la. Man de li may rëcc rek mooy ñàkk a julli sàkkusaan bi ma julli ci waxtu bi, loolu daf maa naqari tey te dootuma.
Non, metti na ñëpp. Metti na.
Loolu dafa maa métti man tey.
Metti na massa, metti na, metti na tey moom kenn ko xelam feex amu ci. Et puis li ma njëkk a constaté mooy xàjjatloo gi am ci yenn ci patriotes yi. Parce que mënuma concevoir yow en tant que jeune patriote ñu arrêté ñaari élément, kenn ku ci nekk xam ne Pastef la ñu jàpp, jàpp nu kii que ce soit. Ngay toog dégg ay patriote diwoo ma fi andi, mais diw moom intéressé wu ma, dafa réew public. Ay patriote di ko wax, nga toog di ko dégg. Man nag li ma jaaxal mooy en bi.
Sénégal, Sénégal. Yow kii.
Sama gars yi, ziar naa leen de.
Avocat.
Waaw.
Avocat. Doo ñu dimbali rek bu fekkee mën nga wax li xew foofu.
Eh boy, man j'ai plus de batterie ah. Waaw kay, man loolu laa bëgg a dégg sax, parce que man j'étais dama génnoon.
Waa li
Xaaral, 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 avocat, xaaral. Yow waxal li nga xamante ni moom ngay naqarlu, mais ci leneen détails yi fa am ak ci biir patriote kooku bàyyil, parce que peut-être ñi bokk ay ñooy laxasooy doj, loolu mënut a ñàkk ci àdduna. Mais xam nga waxal li nga xamante ni tey jii moo am.
Waaw,
Jàpp ci rek.
Mais Non, xam nga li am, li ko andi mi ngi ci sunu biir. Man jàpp naa ne ñun ñi ne ci réseau yi dafa am lu ñuy déranger ci biir Pastef. Man loolu laa jàpp. Man jàpp naa ne ci biir Pastef ñun combattant réseau yi dafa am lu leen déranger ci sunuy doxalin. Ñaar am na, jàpp nañ ne ñun ñii waruñu leen a jegeñ wala waruñu leen a wax dëgg. Man loolu laa jàpp. Deuxièmement, état bii ni ma gisee ne noonu la dékkandoo patriote yi, erreur day erreur fatale, parce que mënoo am ay jeunes ñu daj lu ne ci seen cadre yëpp, ñu teg ko, teg seen live, teg seen image, après nga ne leen li nu doon wax avant ñuy falu, ku leen ko wax bu leen ko tontu, tan nu ko doon wax ñuy tontu. Man loolu laa mënta concevoir, parce que man fekk naa interview yi ña fa ñëw ci autorité mooy da ngeen a war a bàyyi tontonte bi, bàyyi saagante bi, te nu fesal liggéey bi. Waa, mais liggéey bi boo koy fesal, kan nga koy fesal? Askan bi.
Tout ça fësalu ma Lañ ñiñ fay noonu nañ ko fësal seen bopp.
Voilà.
Ñiñ fay
Voilà, foofu laay ñëw.
Par weer nañ ko ñooñu fësal.
Foofu laay ñëw.
Kuy xaar ma Sa liggéey nga xam ne man.
Foofu laay ñëw. Foofu laay ñëw.
Tous
Ñun ñi ne ci réseau yi dañuy fay 24 000 internet, am liggéey bu nu war a fesal, parce que ci liggéey boobu ñun ci la ñuy tedd, tedd nu ci politique. Dégg naa nga wax lu am solo, Saloum. Man am ma carte membre benn parti, mais góorgóorlu naa ba li parti yi laaj pour gagner ma def ko, mooy dem ci environnement bi ma dëkk, convaincre leen pour ñu mën a adhérer ci biir projet boobu. Li parti bi laaj ma fexey ba nu def ko, mooy samp cinq cellules ba six. Mais tey boo xoolee li nga xam ne moom la jeunesse bi dund dafa jéggi day wax. Manque de considération am na ci, manque de respect am na, xeebeel am na, parce que ay ndaw boo leen yoree da nga leen di nawloo ba pare mën a xam leen ñuy wax, mais boo leen nawloowut mënoo leen a dégg. Te dama jàpp ne Pastef gii ñu ma gis nii am na yoon bu nu ubbi. Yoon bi ñaar la: sànq Ousmane Sonko wala ñu sànq ay ndawam. Loolu laa gëm. Lii daal jàpp naa ne am na ñaar yi: fexey sànq Ousmane Sonko ba des ci leen nekkoon, wala ñu fexey sacrifier ndaw ñi ba des ak Ousmane Sonko, parce que benn bëñ du keleng. Te bañi Ousmane Sonko mooy ñun patriotes yi. Ñun ñooy bañi Ousmane Sonko, ñooy mat, ñooy lekk, ñooy sàqami, ñooy tëdd kaso, ñun la ñuy dóori bal, ñun la ñuy tëj, ñun la ñuy génne ci suñuy dëkkuwaay. Man dëkk naa ñetti kër fi mu ne nii, Ousmane Sonko tax ñu génne ma. Barke Alxuraan, da ngay wax ba guddeeg li ngeen di wax daa bareek Ba damaa mujj jéngu dem jëli appartement fii ci Medina Dëkk.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum avocat, sama kii, sama téléphone day waaj a fay. Dimbali ma tuuti.
Ñëwal. Ñëwal Fall.
Parce que man
Ñëwal Fall, ñëwal.
Dama génnoon depuis ce matin ba léegi, xaw ma instant yi ne lan moo nekk di xew fële na leen ñële dañoo nekk di leen déglu ba léegi wala dañoo.
Déglu nañ leen ba pare.
Man loolu laa bëgg a comprendre ba pare.
Déglu nañ leen.
Waaw, léegi lan moo ci xew après?
Contrôle aux bonnes mœurs lañ leen di Xam nga contrôle aux bonnes mœurs ci ñaari vidéo yi ñu def.
Ah. Ok, d'accord.
Ci lañ leen di toppee, mais ba tey joxee gunu benn verdict. Avocat baa ngi nii wax na ko lu leer nañ.
Libéré guñ leen. Bàyyee guñ leen. Bàyyee guñ leen.
Bàyyee gunu leen nag, waaw, bàyyee gunu leen.
Ah ok, d'accord. Bon, bala sama téléphone balaa
Mais avocat bi moom
Non, instant wax na ne garde à vue lañ leen def, dañ leen di garde à vue.
sama téléphone di fay
Dem nañ garde à vue.
Waaw, léegi balaa sama téléphone di fay, dama bëgg a profiter pour deux mots rek.
Ñu ngi garde à vue.
Dama bëgg a profiter pour deux mots.
Dëgg la.
Balaa sama téléphone di fay, juste rek li ma bëgg a wax te di ko wax saa su nekk. Def naa ci rek bërki dem benn vidéo.
Dëgg la.
Dafa am loo xamante ni Dafa am loo xamante ni xale bu ndaw lañ koy wax di ko waxaat.
Son garde à vue, d'accord. Dëgg la.
Magum jëmm bu boo déggee waxi mag wala nga dégg waxi kilifa, da nga koy déglu, dégg ko te doxee noona.
Dëgg la.
Boo bañee leneen fekk la si.
Ma ku la toroxal wax ko mu leer.
Ndeyi mbili gi, ndeyi mbili gi.
Le patriote, may ma 2 secondes. Avocat, bu fekkee le patriote dafa tijji micro am, nga tijji sa micro, après ñun duñu du ñi ci suuf duñu dégg moo tax. Parce que yow da nga am problème mu micro, il faut nga tëj sa bos, bàyyi le patriote mu wax. Voilà, ok, ñëwal.
Xam nga ndeyi mbili gi dafa am loo xamante ni dafa taxaw wax ko ne santuma kenn mu nekk ci ba ñuy opposé wu bañ ko dee jiiñ ni ko ñëw ñi nga nekkal ci lii lañ nekk, mu ne ku ci nekk man nekkoo ci man, yaa nekk ci leneen, waaye man nekkoo ci man ak wala man sentir ma ne yaa ngi ci man wala boolewu ma la ci sama bopp. Ñu ñëwaat jël mu jugee foofu, ñu nekk fii ñu nekk tey, mu taxaw ni carrément santuma kenn koo xamante ne luñ jëkkati ci wax ju ñaaw jëmale ma ko, santuma ko kenn. Loolu bu mu nekk seeni mbir, bu mu leen concerné, jublu leen ci li nga xamante ni mooy defar réew mi. Parce que problème bi mooy dafa am ku fi génn taxaw ni ku saaga diw na ngeen dem ngeen saaga ko. Man dama ko defal vidéo ni leen lii yëfi waxi dof la, xanaa da ngeen jàppe nit ñi ay kulun, def sa bopp Mouhamed, def ñeneen ñi ci des ay Mamadou. Yenn nit waru koo sax accepté, parce que kii wax loolu, xoolal démb ba dara dul dara, ban comportement la amee woon.
Ci dagg bi ma la dagg, dama ne.
Waaw.
Gisuma ci ñoom kenn ku sa doom taxaw ci réseaux sociaux yi di saaga. Man ma nekk bàyyi jàmbur, ma taxaw ci réseaux sociaux yi di saaga, du ma ko def.
Gis nga Pape, gis nga Pam Ndongo, Pam Ndongo, Pam Ndongo, Pam Ndongo, gis nga nit daf lay nawloo ngeen ànd àndu nawle. Man Ousmane Sonko, man àndu nawle la ànd ak moom, àndu ma ak moom pour koo xam ne dama koo jël aj ko ca kaw def ko benn nit ku yéem te ànd nawle laa ànd ak moom. Dafa am dëgg gu mu indi, dëgg googu man ma sentiroon ko mu nekk ci nelaw ci man, ma ñëw loolu yeewu ci man, ma ànd ceeg moom ci loolu. Bis bu demoon ba génn ci, dama koy won ginnaaw, continuer ci li ma nekk man, te xam ne loolu mooy dëgg bi. Kon su